Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi dellu si waat nag ci diggante Ahmed Khalifa Niass ak waa TFM, waaye rawatina nag Bouba Ndour, ndax kàddu yi nga xam ni moom laa dégg mu yëkkati ko foofa la jëm. Sama benn xarit, sama soppe moo ma ko yónnee, ma déglu wax ji, muy wax joo xam ne ji mook ju jëkk ja danga naan bu ci gën a ñaaw, ku ci gën a jekk di, ku ci gën a yiwati. Li ma waxoon nag ci sëñ Mouhamadou Lamine Sall ci suba mooy am na lu dox suñu diggante loo xam ni àddina du dox mukk ba ma jéggi ko. Am na loo xam ni maa ngi koy jéem a doxale sama digganteek Ahmed Khalifa moom itam, ba am na foo xam ni fii bëgguma faa àgg ak moom, donte moom bañ to àgg ak nit fenn. Te it su ngeen gisee mbokk yi, répétition répétition, wax ci, waxaat ci, waxati ci, dafa am ñoo xam ne ñii boo ko seqeek ñoom, su ñuy wax ngay tontu, ñuy wax ngay tontu, ba yàgg tontootuloo, dañ naan yey naa ko, ragal na ma. Noonu la am ñenn ñu di fonctionner. Moo tax doo ci moom sa bopp, jot gi mayew ko, wér gi mayew ko, kàttan gi mayew ko. Démb ba léegi man mi di wax ak yéen, sama yaram dafa sutante, waaye nooy def, mënoo mucc ci ñi, mënoo mucc ci ñoom, ndax kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati. Jàpp naa ne Ahmed Khalifa Niass mooy chefu tooñkat yi ci Sénégal, parce que yaakaar na ne xëy na agam may na ko mu wax lu ko neex, dara du ko ci fekk, wala bokk am cër bu ñu jox baayam ba maam Khalifa Niass rahmatullah alayhi, jox ko maamam Abdoulaye Niass rahmatullah alayhi, am ñu ñu ko jox itam ci njaboot googu ñoo xam ne ñi danga naan daal lu ma mën a seq ak Ahmed, am na foo xam ne duma fa àgg. Loolu moo dal ñoom Bouba Ndour. Déggoon naa la fi ngay wax xale boobu nekk ca Canada sant Niass, xamatuma nu mu tudd, nga ne say doom dañuy dajeek moom bés bu nekk, waaye duñu ko laal. Nañ ko laal, dañu xam ne Canada du Sénégal. Nañ ko laal, nañ ko laal. Fi may tàmbaleeg yow mooy wax ji nga wax ni sa yaay shérif la. Li ngay def de moom du jëf jëfi shérif, ndax bu dee sa yaay shérif la, ñàkkul laal nga ci. Donte man yooyu man gëmuma ko. Man li ma gëm daal mooy ñi baax a ngi baax, ñi bon a ngi bon, ñi bëgg a baax a ngi baax, ñi bëgg a bon a ngi bon. Waaye façon bii ngay comporté woo ci tey ak yeneen cas yu ma xam, ñépp xam ko, gis ko, nga jëf ko bëccëgu ndare kàmb, loolu moom bokkul akuk cërif dara. Soo bëggee xam luy ak cërif, jaratul dem ci téere, demal ci sa téléphone nga tàppe Farazdaq ba muy woy Ali ibn Husayn radiallahu taala anhu, nga dem ba muy àgg ca amal barriyata bil ixsaani fanqashaat anha al gayaahibu wal imlaaqu wal adamu, nga jël ñaari bayt ya ca topp. Dégg nga arab, ñi jégg arab it nañu dem déglu ji loolu, dem leen, ñu ko déggul sax nañu dem tàppe ko, texte bi am na en français. Farazdaq benn poète la bu bari xam-xam, mu woyoon Ali ibn Abi Talib, doomu Ali ibn Husayn, woy yoo xam ne yii day wone dëgg-dëgg lan mooy shérif ci comportement. Waaye Ahmed, woy woowu moom gisuma ci lenn lu may won say jëf ak say wax. Ndax nag ay nit taxaw ni ñoom kat am na foo xam ne duñ fa àgg ak yow, nga wax leen kàddu yu ñaaw, yu jekkadi, yu jaadoo di, yu lislaam jam. Nit ñépp jàpp ne dañuy jóg yóbbu la ci yoon, su fekkee ne des na tuuti yoon ci Sénégal. Waaye ñu toog xoolaat seen bopp, waxtaan ci seen biir, gis ne ñoom mënuñoo jéggi ñenn nit ñi, ndax am nañu lu ñuy seet ñoom. Yow ngay ñoqali dellu si waat di xas Bouba Ndour ci bindam.
Ña Buuba Nduur di seet, ñooñu ñoo la waroon a woo ci roq ñoom ne la nga réglé. Xanaa Buuba nga yeb, Buuba nga yeb. Loolu nga wax ci aaya bi nag moom, aaya boobu loolu taxu ko jóg. Ma nga ca Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Min asari sujud boobu, sujuudu simahum fi wujuhihim min asari sujud la, moom la suñu boroom wax. Mandarga bi ne ci seen jë nee na ndax jeexitalu julli sujjóot ya ñuy sujjóot. Te Yàlla bi muy wax aaye boobu, saxaaba yi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallazina maahu la Yàlla wax. Ñooñu la Yàlla doon wax, misaal leen, nga jël misaal ba yow indi ko ci lu bon. Pourtant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bi muy wax naafiq yi dafa ne: walaw nashaau la araynaakahum fala araftahum bi simehum wala taarifannahum fi laxni alqawli wallahu yaalamu amalakum. Te bari na Yàlla dafa ni Muhammad, su ma neexoon naafiq yi ma jël màndarga mu zaahir teg ko ci seen jëb wala ci seen fenn ci seen yaram, nga xàmmee leen ci lu gaaw. Mu ne ko waaye duma ko def. Loolu nag xikma ba xajul fii ñu koy jéem a faram-fàccee. Mu ne ko waaye nag da nga leen dégg, da nga leen ràññee ci seen wax, dañuy wax di jëfur. Mooy façon wax yi ngay wax. Wax yi ngay wax, ku xam tuuti diine, bal koo xam ni xamul dara sax ci diine, lam cay gis mooy màndarga yu rafetul. Ba nga tàmbalee wax ak léegi, yaa nga tàmbalee fu sore sore, romb nga fi lambada ayul, xaw ma lan bombaas ayul, indi nga fi ku la neexee biiral jabaru jàmbur. Yooyu nga wax yépp du màndarga yu rafet de ci lislaam. Biiral jabaru jàmbur, xaar ba mu wasin nga dem jël doom ja. Lii nga wax ba cëgu ndare kàmb, vidéo yaa ngi. Boobu rek, boobu rek mooy delloo si wala taarifannahum fi laxnil qawli. Tu es la seule personne de ta génération à squatter les plateaux de télévision pour sortir des insanités. Yow rek yaa fi des, am 80 et quelques ans, toog ay xale wër la yoo xam ne ay sët lañu ci yow, ay sët lañu ci yow, duñu ay doom, ay gune yu jigéen rawatina. Ñu lay def peq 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 peq, ngay wax ay njaaxum. Loolu mooy màndargay texee di dëgg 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 dëgg. Loolu mooy màndargay texee di. Ñu ne déete waay, ngay poser question di lëntal xelu nit ñi. Peter Gabriel, ñun de liñ ci xam mooy wenn woykat la wu nekkoon bitim réew. Youssou Ndour wey na ba àgg ci apogée woyam. Peter Gabriel waaxu na ñëw côtoyé ko, ñu bokk di liggéey ca seen loola ñu nekk. Ñun de loolu la ñu xam ci moom ñun. Ah, Sénégal, ku ko ci xam, ku ci xam leneen wax ma ko. Waaye nga koy laaj Buuba Nduur jabar jamu takkoon, bu ko laaj Buuba, laaj ko Youssou Ndour mi ko fi indi woon. Soo bëggee xam, kon xam taxulaa jóg. Buuba Nduur mën naa bañ a xam ca loola lu bari. Kon su laaj dong bëgg a xam taxoon, dangay laaj Youssou Ndour miy ndeyi mbilli ji. Te pourtant day Niass Koumba Abdalaay, on peut te poser des questions similaires sur divers sujets, sur divers sujets entre le Tchad et la Libye. Yaa ko waxal sa bopp nag, kenn waxu ko. Àggoon nga ba nekk, nee nga colonel xaw ma commandant ci armée libyenne. Des choses peu claires. On peut te poser les mêmes questions et attendre les mêmes réponses. Quel rôle as-tu joué dans les conflits, dans les crises de la région, de cette région? Yaakaar naa ne daal kuy nite sax dana xam sa façon yi ngay def yépp. Nga bëgg nit ñi jàpp la, tëj la kaso, à ton âge nga dee, ñu tudde la martyr. Parce que Sénégal gaaw nañ ci loolu. Et tu vas redorer ton blason, parce que nit ñi dañu génn ci yow, nit ñi dañoo génn ci yow. Am na ñoo xam ne ña naroon a texe di ci askanu Sénégal ñoo leen topp, ñoo leen gëm. Wallahi, lii may wax lu ma xam la, lu ma tayle sama diine ji ngir ay nit. Am na ñoo xam ni Ñi naroon na texe di ci Sénégal ñoo leen di déglu, ñoo leen di xool, ñoo am soxla ci ñoom. Kon li may conseiller Bouba Ndour mooy les chiens aboient, la caravane passe. Bu leen ko may loolu, bu leen ko may. Continuer leen quelques jours, c'est un vieux sénile, il va passer à autre chose. Ngeen nekk ci seen bopp. Lim leen wax, yéen taqu leen. Wax ju bon jugul, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Si tu veux qu'on cesse de parler de toi nag, Niass, il faut cesser de parler des autres. Boo bëggee nit ñi noppi ci say mbir, lu simple la, lu yomb la: nekkal yi wax te nga wax lu yenu maanaa. Diine ji, loo ci wax dees na la tontu. Askan wii, ku leen topp di leen mbaañaxe, amuñu fuñ ko jooyee, dañ leen tontul. Ah, man boog pare naa pour loolu. Man waxoon naa la ko fi dans un message que tu as donc encore dans ton téléphone. Am na message yu ma la fi yónnee woon ni la le semblant de respect que tu as pour ton père et Baye Niass, soo ko amoon ci nit ñi, coow du jib. Nuru nga ko fonk maam Khalifa, nuru nga ko fonk Baye Niass, te loolu gëmuma ko, parce que gëmuma ne kuy koo fonk taxaw na ci kaw suuf. Ndax sa baay, cër ba mu jox Buxaari ak Muslim, Baye Niass jox ko Buxaari ak Muslim, sa maam Abdoulaye jox leen ko, nga wëlbatiku tey di leen saaga ñoom, di leen tifaare. Gëmuma ne gëm nga kenn. Kon loolu ngay def nag, di ko jéem a wane sa baay ak baay ak Baye Niass, boo ko jëflante woon ak nit ñi, kenn nga dul am ak problème. Respecte les gens et les gens vont te respecter. Tu feras le contraire, ils feront le contraire avec toi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.